Gàddu ileeram baay topp tànku maamam di dem di dem, waaw. Di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu indi ndox ba mu meññ, mu meññ, dundal njabootam ba. Ah, lele ay baykat sonn naa di wee. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen. Su yeewoo suba teel yawaan, lu muy njëkk a def mooy teen jalambaan. Yàlla waan bay seen bay duwee jaxama. Sant naa leen, gëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Modou Diagne, ñu ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu jege si tuuti micro si. Étudiant nga, maag Georges Déthié Diop na. Li tax ñu woolu la tey mooy njàng mi gannaaw ba mu taxawee weeru juin ba léegi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, fa nga xam ni fa ngay jàngee fac droit, yaa jiite amicale di mbootaayu étudiant yu fac de droit. Nga bokk itam ci beneen mbootaay boo xam ni amicale di association étudiants yi ne ci université bi ñoo ko seq, ci nga bokk itam. Njàng mi, kilifa yi nee ñu dina dooraat, mën ngeen a dem di jàngi ci bërëbu jàngukaay yi, waaye dëkkuwaay yi di campus social bi nga xam ne kudd moo ko géré, duñ ko ubbeegum. Yéen ngeen ni du ci dal ndax nee ngeen mënta nekk noonu la.
Effectivement. Bon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Babacar.
Booy waxal ci kaw, bu ngeen nekkee AG di yuuxu, boo ñëwee fi bëgg a tempal ay ci bisimilah.
Maa ngi siyaare bu baax sëñ Babacar, di nuyu Georges, di nuyu auditeurs yi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu, di rafetlu bu baax a baax invité bi ngeen ñu invité ngir ñu leeral. Alors, sa première question mooy conseil académique bi mu amee ba pare, il a été décidé que université Cheikh Anta Diop de Dakar dañ koy ubbi sur le plan pédagogique, mais sur le plan social day xaar. Nga toftal ci ni dani ñu ñun dañuy du ñu d'accord loolu, dañuy d'accord que ñaari campus yëpp ubbi. Jàpp naa ne loolu nag xel mën na koo nangu, ndax it fii nga xamante ni fi ngay liggéeyee, bu fekkee danañ ne la danañ taal sàngam, waaye li nga xamante ni moom ngay waxee dañ la koy roccil, jàpp naa ni amatul solo ngay ñëw pour liggéey si. Donc noonu rek la demee. Social bi ak pédagogique bi dafa doon ñaari mbir yoo xamante ni dafa am simultané, donc benn mënul dem bàyyi morom bi, ndax loolu lañ expliquer suñ ay autorités ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu académie bi ak wàllu social bi. Étudiant bi nga xamante ni nii tey mu ngi dëkk ci zone yu lointaine, étudiant boobu tey bu ñëwee nga bëgg ko defloo ay cours en présentiel, effectivement nee ko boo defee cours ba pare da ngay ñibbiwaat Sangalkam wala da ngay ñibbiwaat Tamba wala da ngay ñibbiwaat Diourbel, ça serait très difficile pour lui. Donc du coup moo tax ñun, en tant que représentant d'étudiants, on a catégoriquement rejeté cette proposition. Donc ndax dañoo xam ni le campus social est aujourd'hui bel et bien opérationnel, te it étudiants yi war nañoo mën a ñëwaat ngir continuer.
Ñu fàttali ni li waral tëj gi nag mooy fitna yi fi amoon ak taal gi ñu taaloon université, n'est-ce pas?
Effectivement.
Georges.
Yéen bi ngeen bañee, lan la leen autorités yi tontu? Parce que même si conseil académique décidé na du démarrage des cours en présentiel, ba léegi jàppuñu sax ab jour.
Jàppuñu ab jour, j'ai pas compris.
Jour ba nga xamante ne jour boobu la, bés ba nga xamante ne ci la cours yi war a démarrer en présentiel.
D'accord, ci conseil académique bi, xam naa bala ma siy ñëwaat dinaa tontu rek buruxlu bi nga xamante ni sëñ Babacar dugal na ko ak kàddoom ni bul fàtte ni université li ko tëjoon mooy dañ ko taaloon effectivement. Mais ñan ñoo ko taal? Ce sont des politiques ñoo ñëw taal université.
Responsabilité état la ak responsabilité képp kuy politique nekk biir université. Donc étudiant bi, li mu doon xeex du woon wàllu social wala wàllu pédagogie. Ay politiciens ñoo ñëw taal université bi. Loolu nag, man je me dis que état am na ci responsabilité, parce que moo war a yore suñu sécurité, état moo war a veiller ci suñu ay vie, moo war a veiller ci suñu dem ak suñu dikk.
Étudiants yi tamit dañuy politique, nangu nga koom?
Étudiants yi dañuy politique, loolu duñ ko mës a Étudiants yi dañuy politique, effectivement.
Léeg-léeg mu jur fitna foofu.
Étudiants yooyu di politique ñoo fa def loolu. Mais étudiant bi nga xamante ni politiqueul, kooku yoonam nekku ci. Te it politique, jàpp ma ni dañ koo tere biir université, mais dañ ko war a encadrer. Ñun bañuñu ni mën nañ bañ a politique, ndax ñun ñi jiite étudiants yi politique guñu. Ñun ñi nga xamante ni ñooy mbootaay yi nga xamante ni ñoo jiite amicale yi, bokkuñu ci barke.
Loolu xanaa léegi la sa turandoo, xam naa bokku leen dara sax, Modou Diagne Fada moom, xam nga ba mu nekkee foofu di diriger, da doon politique PDS am déet? Ñoom Diatara, ñoom Aliou Sow, ñoom Déthié Diouf, ñoom ak kanati waay Georges, bari na de.
Bëri nañ lool.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, xam nga loolu moom, pour man, nit ku koy def rek munoo jiite ay étudiants faculté boo xamante ni nii ku nekk am na fa, kii bokk na ci benn obédience politique, kii bokkul ci benn obédience politique, kii day def politique, kii defu ko, nga bëgg far ci benn parti politique. Pour man, boo ko defee rek, da nga war a renier wu ci benn bi, da nga war a renoncer wu ci parti politique bi nga bokk définitivement, wala soit ndax syndicalisme bi nga xamante ni moom la ñuy def, c'est apolitique, waroo far ci benn parti politique. Donc ñi ngi ma citeel, peut-être seen époque ñoom méthode boobu lañ jëloon, mais ñun nous concernant, vraiment bokkuñu ci benn parti politique. Mooy gën a yombal suñu doxalin ngir kat bu œuvre sociale ñëwee wala war a taxaw étudiant ñëwee, doo xool kii fii la bokk wala kee fee la bokk, ndax yow doo am fenn foo xamante ni fa nga war a far. Donc ci côté boobu loolu laa la ciy tontu. Beneen bi mooy ci conseil académique bi nga xamante ni nii wax nga ko léegi, nga ni lan la conseil bi décidé ci wàllu ban jour la ñuy ñëwaat ngir reprendre li nga xamante ni mooy cours en présentiel yi. Effectivement, conseil bi mu ngi am vendredi le 6 à partir de 16 heures. Xam naa certainement am nañu retard ay 15 à 20 minutes ñoom bi ñuy démarrer.
Même si yaa nga ca woon wala amoon ngeen ku leen teewal?
Dinaa ñëw ci loolu noonu, parce que ñun amuñu woon fa représentant. Li tax amuñu woon représentant, dinaa ci ñëw. Alors que même texte yi jox nañu ay représentants ci conseil bi. Alors ci biir conseil bi, je dirais pas amuñu consensus, mais après ils ont décidé que ni chaque doyen bu chaque faculté, doyen day woo président amical bi ak bureau amical bi, ñu waxtaan li nga xamante ni mooy seen calendrier, parce que chaque faculté a sa propre spécificité. Alors ñun bi ñu génnee, suñu doyen, que je salue au passage, madame Aminata Cissé Niang, nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu toutes les autorités de la faculté de droit et de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, bien sûr. Elle nous a fait un compte rendu très fidèle en nous disant que le conseil a décidé tel, telle a été la position de tel parti, telle a été la position de tel parti. Toutes les autorités académiques sont d'accord pour la réouverture de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Alors les autorités sociales, c'est-à-dire Waaw, effectivement, maa ngi jégalu.
Wolof.
Ñi nga xamante ni ñooy autorités sociales yi, muy waa kuddu, ñoom nee nañ il faut ñu may leen temps, parce que jàpp nañ ni nii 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 mënaguñu ubbi. C'est impensable, du lu nit mën a xalaat que étudiants yi ñëw di def cours, di war a ñibbi foo xamante ni nii dëkk ak dëkk la, waxuma la rek Sangalkam wala Rufisque wala Géejawaay.
Te di war sax di añ.
Ne te di war a añ, te di war a naan, te di war a lekk, te di war a soxla sax parfois service médical.
Te ñëpp mënuñoo dem añee jege ci mère Kumba.
Mënul nekk. Am na étudiant boo xamante ni nii ku ci mel ni man, parfois day dëgër sama côté ba may ñaan 100 francs bu may jënd ticket 100 francs. Joxuma la rek exemple nii pour yërëmtalu. Étudiant parfois day taxaw ci situation yoo xamante ni 100 francs bu muy jënde ticket restaurant dala koy ñaan ci magum jëmm. Donc loolu nag su amee, damaa jàpp ni seen décision boobu noonu, Bu fekkoon ni dañ koo teg ci seen décision.
Neex la ngeen de, 100 francs ngeen añ, 75, 15 ngeen ndékki.
Mais c'est normal.
Mburoog beurre, meew.
C'est normal, c'est normal, c'est normal. C'est nous qui sommes les futurs dirigeants de ce pays. Dañoo war a nekk ci stabilité bu baax a baax a baax, sëñ Babacar. Jàng lu metti la.
Léegi, quel que soit jour bi ñu jàpp pour tàmbale njàng mi, nu ngeen di fexe ba li ngeen bëgg du am, maanaam kenn du jàngi loolu, est-ce que mën ngeen ci dara?
Ni ñuy fexe ba kenn du jàngi? Non, non, kenn day jàngi. Ñun nuñ fexe ba jàngi la ñuy lijjanti, pas nuñ fexe ba kenn du jàngi.
Mais bu ñu ubbil ñàkk ubbi campus social bi di néegi, buñ ko joxewul, nu ngeen def?
Campus social bi day ubbeeku. Parce que
Maguette Sène wax na fii démb ci RFM, mooy directeur COUD, nee na xëy na novembre, xam nga loolu ñëwagul.
Waaw, xëy na novembre moom, xam nga maanaam tey moom woote waat na, parce que ñu bëri ñu ngi wax ci mbir mi, liñ ci xam bëriwul. Te it loolu damaa jàpp ni erreur la. Nit suy wax day wax ci loo xamante ni maîtriser na ko. Ñun, nous sommes en contact avec les autorités. Du ñuy am nag accord yu bari ci jamono yi, lu ci bare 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 bari, parfois dañu am ay désaccord, maanaam lu ci demee ni dañuy ubbi campus pédagogique bi, campus social bi xaar. Loolu mënuñ ci am accord ak autorité bi, mënul nekk, parce que on pense aux étudiants vulnérables effectivement. Donc li nga xamante ni nii mooy conseil académique bi, du ma nax, du ma ni Maguette Sène, mais COUD daf ci bokk, COUD membre la ci conseil académique bi. Dafa décider benn mbir. Pour man nag COUD daf ci war a plier wu un. Deuxièmement, COUD ci boppam dafa am conseil d'administration, muy CA. Conseil d'administration boobu dina réunir.
Justement foofu.
Sous peu de temps.
Moom yooyu ñoom mooy ay kàddoom. Nee na conseil d'administration dana réunir, danañ daje itam ak ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi, muy étudiants yeeg yu ni mel. Mais yéen a ngi taxaw fa ngeen taxaw. Ñi nga xamante ne tax ñoo di personnel u COUD, les agents du COUD, ñoom itam nee nañ ils ne reprennent pas service. Tey jii sax am nañ ab conférence de presse.
Waaw, man bugguma commenter ñoom seen ay décision. Ñoom waa mooy personnelu COUD bi, ay travailleurs lañ. Jàpp naa nag travailleur bu nekk da ngaa war a mériter sa salaire. Boo toogee fi nga toog 4 mois ni non, man du ma ñëw liggéey si, c'est parce que autorité bi nga xamante ni moom décision bi nga xamante ni daf ko jël ni du ma man pareeguma pour ubbi université bi, yow aussi daf la arrangé. Donc man daal dama leen a jox cër de trop, ñoom personnelu COUD bi, ay syndicat lañ. Damay respecté, damay respecté, damay respecté, damay respecté, damay may ma tuuti, dama bëgg a respecter seen position syndicale, mais vraiment c'est pas la bonne, parce que li leen manqué pour ñu liggéey ay bus la, ay bus mën nañ koo utaat 4 mois su fekkee dañ ne dañu
Déet, saay du noonu, xam nga bis lu muy jar yow itam wala?
Non, quand je dis mën nañ ut, mais état la.
Wala nga bëgg ñu loué ji?
Mais état la, état la, état.
Mais bu weesoo bus yi war a transporter ñiy liggéey COUD, est-ce que bërëb yi ñu lakkoon ca université yëpp yemb na? Est-ce que bu dee fac droit bi nga nekk am ngeen benn chapiteau bu ñu lakkoon, chapiteau bu jar ay milliards? CESTI di fi ñuy tàggate journalistes yi itam dañ ko lakkoon ba léegi defaruñ ko. Est-ce que vraiment njàng mi sax mën naa door normalement?
Man boo nee ma chapiteau buy jar ay milliards, dag may def ay reetaan, sëñ Babacar.
Ah donc ministre bi ko wax fii ci émission Grand Jury ci RFM.
Waaw, kéemaan la. Ministre bi xam naa dafa juumoon, te it dafa juumoon, wax dëgg fa Yàlla. Chapiteau be moom mënul jël ay milliards. Man du ma bëgg sax ñu ciy commenter ci loolu.
Waaw déet, saa yi doo ingénieur nag.
Du ma ingénieur, je ne suis pas professionnel en la matière, mais chapiteau ba maa nga fay dugg, maa nga fay gis. Tey sa télé bii nii boo ko doon inventaire, ñëw ni ma jaañ télé bi kat 1 million laa koy jënde, bu ma la rusul dinaa la wokkante ba wokkante bi ñëwaat ci yow, wax dëgg fa Yàlla. Donc am na loo xamante nii boo ma ko waxee tamit ay reetaan.
Est-ce que chapiteau bi instant bi mën ngeen fa jàngee, mooy tente bi ñu def foofu, tente bu mag bi nga xam ne ginnaaw bërëbu jàngukaay yi doyul ñu sanc ko fa?
Damay ragal ni sax ay jaan mu ngi ci biir, parce que boobu ba léegi état amul volonté wu ñëw sax jéem a inspecté, ñëw jéem a xool chapiteau bi.
Kon kay jàng mënta am.
Ankay, bien sûr, dinaa ñëw ci loolu. Jàng mën naa am, on a des solutions palliatives. Solution palliative yi mooy ñun depuis 1er juin ba léegi ba jonn Yàlla tey, ñun représentant d'étudiants yi tooguñu nelawun, ñu ngi ut ay solution. Tey chapiteau bi ñun la yàqul, waa fac droit ak peut-être certains départements de la faculté des lettres et des sciences humaines, ndax ñooñ ñoo fa doon def si cours, n'est-ce pas? Chapiteau boobu noonu tey mën nañ désengorger chapiteau bi, Yóbbu ko yeneen bërëb yoo xamante ni mu ngi biir université, biir UCAD 2 am na bërëb boo xamante ni étudiants yi doon def ci chapiteau bi cours mën nañ koo def. Donc bugguma trop avancer ci loolu. Tey ñu ngi doon am idée wu construire benn auditorium, ñoom autorités yi nga xamante ni nii mooy autorité universitaires yi. Tey aussi mën nañ louer beneen chapiteau climatisé, teg ko foofu noonu. Loolu ce sont des solutions. Loolu jërulul état benn 2 minutes pour que mu def ko, sëñ Babacar. Donc tey njàng mi moom, gisuma dara loo xamante ni war na koo mën a téye ba mu tàggatee.
Est-ce que dina sotti? CESTI 20 millions moo koy defar ba léegi.
20 millions.
Dara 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 génnut.
Mais Babacar, yow tamit, Babacar, Babacar.
Moom laa lay wax ni lu jar 20 millions defaraguñ ko. Yaakaar nga ni dañ jël leneen defar ko feneenam?
Babacar, est-ce que kon yow yaa ngi suivre waa CESTI? CESTI def nañ collecte de fonds.
Étudiants yi fa doon jàngee ñoo doon cotiser. Ak ñeneen ñu leen dimbali.
Ñoo doon cotiser.
Moom laa lay wax, état bi boobu ba léegi gisuñ mu def dara. Est-ce que yaakaar nga ni état bi ak université ci boppam dina jël keesam këpp ko ngir defar bërëbu liggéeykaay yi? Loolu yaakaar nga ko?
Donc da nga may rejoindre.
Parce que loolu moo jaadu sax de.
Donc da nga may rejoindre que ni état amagul volonté bi. Léegi nag ñun, volonté boobu ñun ñoo koy provoquer. Volonté boobu, c'est les étudiants ñoo koy provoquer.
Ci naka?
Non, ci naka weesuwul. Conseil académique am na, décidé na. Conseil académique bi, président Macky Sall sax, conseil académique bi moo ko féete kaw. Conseil académique bi, il est autonome, ce sont des académiciens. Donc ñooñu, ils ont décidé que ni ñoom dañuy ubbi. Léegi nag ki nga xamante ni moo ko présider ni képp koo xamante ni nii doyen nga de chaque faculté, woowal sa ay représentants d'étudiants, ngeen waxtaan ci modalité yi. Faculté yépp def nañ ko. FASEG woote nañ, waxtaan nañ ak seen ay représentants d'étudiants. Faculté des lettres et des sciences humaines am nañ tey ñoom rencontre ak ñi nga xamante ni nii mooy seen administration. Faculté des sciences def na ko, faculté de médecine da koy def, faculté des sciences juridiques bi nga xamante ni
Ñëpp a ko war a def, mais ci naka ngeen koy provoquer?
Mais commencé nañ ko laa wax, waxuma ñëpp a koy def. Commencé nañ ko, presque jeexal nañ ko. Donc ñu ngi avancé. Ñoom ñooy xaar, mais ñun xaaruñu de. Te université, incha Allah, dina ubbi mois d'octobre, ñu commencé waat études yi, ñu commencé waat lépp li nga xamante ni mooy conseil académique bi effectivement bi mu génnee.
Est-ce que ñëpp nañ mën a ñëw? Dina métti de, ñëw jàng si, jóge fu sori, amoo foo dëkk ndax campus bi dañ ko tëj. Loolu dina compliqué ah.
Dama bëgg nga génne sa bopp idée wu ñëw jàngi si ñibbi. Duñ jàngi si ñibbi, dañuy jàngi si dëkk.
Mais mun leen dem jël caabi yi ci màgget seen ubbi néegi.
Duñ forcer, duñ forcer. Ñun, nous sommes des responsables, duñu forcer pour dem dëkki. Mais dans toute chose am na ay négociations, am na loo xamante ni tamit wax dëgg fa Yàlla xel da ko nangu.
Mais ngeen bàyyi yàq tamit, bàyyi leen yàq.
Bul ni ngeen.
Bàyyi ngeen te tubaab.
Du ma d'accord ngeen. Xam nga lu tax du ma d'accord ngeen? Li fa am du woon ñun, li fa am ay politiciens la.
Ay étudiants ñàkku ci nag moom. Loolu moom enquête yi moom wane na ne ay étudiants ñàkku ci.
Waaw, yow boobu ba léegi yaa ngi naan ma ay étudiants ñàkkuñu ci. Man néew ma la ba tey duñ ay étudiants, mais ay étudiants politiques. Il faut faire la dissociation.
Mais fa ngeen Mais on peut pas ne pas appeler ça, on ne peut pas ne pas les appeler des étudiants.
Georges, may ma wax ak moom. Yow yaa teewaloon Madické Niang ci biir étudiants yi foofu, toj nga rajax université ba pare, tey te bëgg a xalab ñiy politique. Est-ce que loolu tam jaadu na?
Bon, xëy na après loolu boo ma invité ci beneen émission dinaa si nangoo wax.
Déedéet. Déet, yaa yow yaay étudiant Madické Niang.
Justement, li la mu doon sakku ca ñeneen ña, boo nekkee ab politique nekk ci amical, da nga war a bàyyi politique ba, bàyyi nga ko.
Man
Loolu da nga koy appliquer sa bopp.
Man defuma benn politique déjà sax. Man déjà, man kenn xamul fan laa far, te loolu mooy li ëpp solo. Munoo xam Jaañ fii la far. Bu may waxtaan ak yow si débat, bu ma waxtaanee si opposition bi, da ngay jàpp ni Waaw, mais Non, Madické laa far.
Non Diagne, daanu nga, daanu nga. Si Madické nga nekkoon.
Madické, man ak moom, c'est au-delà de la politique. Loolu peut-être du lu may bëgg a révéler wala dara, c'est au-delà de la politique. Kooku suma lépp la, n'est-ce pas? Donc te it gis nga ni gelé na ay activité politique am. Kon kooku daanaka boo ma fa dugalee, xam naa da nga fay desaat bu baax a baax a baax a baax. Te it ku xam Madické xam ni nitu jàmm la, ku xam Madické xam ni nit la koo xamante ni nii tey bu fekkoon ni Sénégal yëpp mel nañ ni moom, université du mel noonu. Mais je ne suis pas là pour parler de Madické. Nañ wax ci université, ci li nga xamante ni tey moo fa amoon. Tey boobu ba léegi yaay naan da ngeen a war a bàyyi taal, da ngeen a war a bàyyi def sàngam. Ma ne la taal beeg leneen ak leneen ña koy def, loolu ay étudiants politiques lañ.
Te étudiant politique yooyu noonu, dama ni man dàquma politique, tout est politique dans la vie, mais nañ ko encadrer. Ñi nga xamante ni aussi ñoo fay dugg di def, nañ doon ay étudiants. Y a des non étudiants qui entrent à l'université, n'est-ce pas, ci bokk ci ay partis politiques.
Waaw, baax na. Jërëjëf. Jërëjëf Modou Diagne, yaa jiite étudiant yu droit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Jërëjëf Georges Déthié Diop, jërëjëf Soxna Naata, ba ëllëg incha Allah.